Jàmm, rahmaani jàmm, rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Fadam TV, ñu ngi am mbégte ak contentement bu baax a baax ñëwaat ak yéen ci seen émission bi nga xamante ni da ngeen ko taamu, mooy émission Runkum Daje. Bu ñu nee Runkum Daje nag, xel yëpp day dem ci ki nga xamante ni mooy Alaaji Fadam 2, nga xamante ni xam-xamam ci làmb ñëpp rafetlu nañu ko. Ñu koy dalal bu baax a baax, di ko nuyu, nga xamante ni nii ñu ngi ñaanal ñi nga xamante ni nii ñu ngi ñoo nekkoon ci jongante yi nga xamante ni nii moo fi génn léegi, muy élection yi nga xamante ni def nañu ko comme ni ko Sénégalais yi war a defee, génn nañ ci jàmm. Waaye nag wax naa leen ko léegi, ñu ngi seen émission Runkum Daje, ñu fas yéene nag waxtaan ak ki nga xamante ne nii mooy Alaaji Fadam 2. Fadam, maa ngi lay nuyu di la dalal bu baax a baax.
Alaaji Bamba Thiam, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura, di la ñaanal wér, di ñaanal réew mépp, di ñaanal tey jii nga xam ne nii ñooy képp koo xam ne nii yaa ngi ci réew mi. Fadam mu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Xam nañ ni gëj nañ ñoo gis, waaye tamit ak ci actualité rek la ñuy dox. Ñu ngi ñaanal réew mépp jàmm, di ñaanal réew mépp sutura, di leen ñaanal ay xéwal. Lépp lu waaye dugg rek tam gën ci yow, Yàlla suñu borom teg loxo ci barke Seydina Muhammad. Alaaji Bamba Thiam, nga doxal ñu dem.
Mi ngi noonu, ñu doxal ñu dem. Nga xamante ni nii buñ nee Runkum Daje, xel yi dem ci moom. Nga xamante ni nii nuyoo bu am solo la nuyoo. Waaye nag tey nag day bis boo xamante ni nii bis bu spécial la ci émission bi. Nga xamante ni bu ngeen xoolee suñu ginnaaw, gis ngeen ki nga xamante ni nii mooy Gris Bordeaux ak ki nga xamante ni nii mooy Balla Gaye 2, nga xamante ne nii Gaston moo ko taxawal. Mu war a am le 7 août, nga xamante ni nii muy dimanche bii ñu jëm. Ñu wàccee nag def yaatal ak faram fàcce. Nga xamante ni nii làmb ji moom la ñëpp di xaar. Alaaji Fadam. Fadam, ñu war a ñëw ci combat bi nga xamante ni nii moo war a am le 7. Ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Ñu bëri woon. Bëri ba jël la amu ca, waaye lépp ci décision arbitre, ndax bëri nañu ba temps bi jeex, waaye ki nga xamante ni mooy Balla Gaye moom la Yàlla jox ndam li. Waaye ñu war a ñëw ci combat boobu dimanche. Fi mu ne nii ñaari mbër yi fii combat bi lan moo leen war ginnaaw bu ñu defee open press ñoom ñaar ba tey? Gis nga seeni état, gis nga tamit ñoom ñaar la ñu waxante ci open press bi.
Waaw Bamba Thiam, loolu am na solo. Yaakaar naa ne maa ngi nuyu waat réew mi, di leen ñaanal jàmm. Yaakaar naa ne Gris Bordeaux jàkkaarloo naa ak moom ci signature, jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2. Te yaakaar naa ne la nit ñu bëri di wax ci ñoom, man gisuma ko ci ñoom. Gis naa Gris Bordeaux bu pare bu sarin, gis naa Balla Gaye 2 bu pare bu sarin. Ndax Gris Bordeaux bi ma gis daf may jox keroog bi muy dajeek Eumeu Sène ci seen deuxième combat. Balla Gaye 2 bii ma gis nag ci wàllu serein, ma ngi may jox Balla Gaye 2 keroog bi bëree woon ak Modou Lo stade Imam, stade Amitié. Bamba Thiam, bi combat boo xam ne nii réew mi yëpp dégg naa ci version yu bëree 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 bëri. Muy combat bu amateur yi war a def ndànk. Muy combat boo xam ne nitu làmb yi war nañ cee def ndànk. Muy combat boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci làmb rek war nga cee mën a def ndànk. Ndax yaakaar naa ne Gris Bordeaux digganteem ak Balla Gaye 2, li ci war dafa bari Bamba Thiam. Liñ ci war a mën a wax dafa bari. Sañ-sañ yi ci nekk dafa bari. Muy combat boo xam ne Bamba Thiam, loo ma ci laaj rek, préparé naa pour ñu yaatal ko. Préparé naa ci ñu jox ci amateur yi loo xam ne nii ci kàttanu Yàlla, Yàllaay maye. Waaye bu fekkee ne lii ñu leen ci bëgg a wax daal, bu Yàlla teggut suñuy wax, ci kàttanu Yàlla di ngeen ko ci gis.
Dernier virage dañu nekk, wax naa ko léegi, mu war a doon dimanche. Fi mu ne nii contact bi moo war a, fi mu ne nii toog dallu moo war a am, fi mu ne nii physique moo war a am, wala dugg weñ laal weñ, lan moo war a am fi mu ne nii? Loo xamante ni dem nañ ba ne 3 jours, 2, 4 jours.
Waaw Bamba Thiam, instant yi combat bi li réveil musculaire rek moo ci des. Réveil musculaire moo ci des. Ak ànd ak say mbokk nag. Ànd ak ñi la gën a jege, ànd ak ña nga daan àndal di am ndam. Ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga wóolu. Ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga doyloo. Tey jii loolu rek a des ci combat bi. Mais yaakaar naa diggante Balla Gaye 2 Gris Bordeaux, la leen waroon ci entraînement def nañ ko. La leen waroon ca sa social def nañ ko. La leen waroon ci ànd ak dem ay voyage, dem seeti ña ñu yaakaar ñu ñaanal leen ci combat bi, def nañ ko. Leen war rek Alaaji Bamba Thiam mooy dugg ci combat bi 100 %, décortiquer ko, toj ko. Ànd ceeg amateurs yi nga xam ne ñu ñuy seetaan. Ñu ngi nuyu nag waa diaspora bi bu baax. Di nuyu gars yi nga xam ne ñoom ñuy seetaan ci réew mi. Lépp luñ fi wax rek, bu fekkee ne jub na, Yàlla la. Bu fekkee ne jubadiwu tamit, suñu borom, doomu aadama moomatul. Alaaji Bamba Thiam.
Buñ la tegaloon Balla Gaye bu njëkk ba, Balla Gaye bi bëre woon ak Gris Bordeaux bu njëkk ba ak Balla Gaye bii, wala Bomba, wala Lac de, wala Gris Bordeaux bi bëri woon ak Balla Gaye bii passé ak Gris Bordeaux bii, ban nga gis ni moo gën ci ñoom ñaar, kenn ku ci nekk rek?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp am nañ changement ci combat bi. Rawatina Balla Gaye numéro 2 bi bëree woon ak Bombardier, dafa am changement bu bari bu am ci moom.
Ci diggante bi.
Ci diggante bi. Dafa am changement bu bëri bu ànd ak moom, bu am ci moom. Gris Bordeaux tamit gëj nañ ko gis ci géewu làmb, waaye gis nañ ci Gris Bordeaux boo xam ne nii Gris Bordeaux bu confiant, gis nañ ci Gris Bordeaux boo xam ne Gris Bordeaux bu am sañ-sañ. Waaye loolu lépp, Bamba Thiam, la ciy maye ndam du foofu. Combat bu Bamba Thiam, li ciy maye ndam du foofu. Balla Gaye, Gris Bordeaux, ko ci nekk la lay may ndam du foofu. Ba Alaaj Bamba Thiam.
Seen communication.
Non, communication bi ak lay am ci géew du benn.
Du benn.
Non.
Kii maye 2 minutes.
Bamba Thiam, ma dugg ak yow ci làmb ji, wax la loo xam ne nii looloo war a mën a nekk ci combat bi. Balla Gaye numéro 2 calcul lay daanee Gris Bordeaux.
Calcul.
Bu ñëwee calcul, Balla Gaye 2.
Bu ñëwee ci biir
Bu ñëwee ci biir bëre bi. Balla Gaye numéro 2 bu bëggee daan Gris Bordeaux, une minute yi mu ko, 2 minutes yi mu ko may sax dafa gudd. Balla Gaye 2 bu arbitre bi sifflé dafa war a serrer Gris Bordeaux, dox ci kawam.
Comme ni mu defoon bu njëkk ba.
Déggoo li ma la wax, Bamba Thiam, xanaa? Ni mu njëkk yi sax dafa yéex. Balla Gaye 2 bu bëggee daan Gris Bordeaux du ko may sax une minute. Bu arbitre sifflé, Balla Gaye na dagg jéngi serré Gris Bordeaux, jëlee ko ci làmb ji. Gis nga Gris Bordeaux, maa ngi dégg mu ne combat long terme. Su ma ñëwoon Gris Bordeaux du ma ko bëriloo combat long terme. Gris Bordeaux su ma koy noonu dama naan ko dajal ak Balla Gaye 2, nga serré ko ci digg bi, jëm koo touché avant Balla Gaye xelam a nekk ci làmb ji, nga jëlee ko ci làmb ji dem.
Mais loolu ndax nit mës na ko def Balla Gaye?
Déggoo li ma la xanaa? Balla Gaye numéro 2 boo ko bëggee daan doo ko bàyyi mu xalaat. Bamba Thiam, lii ma lay wax bàyyi ko xel bu baax, ma wax la ko. Gris Bordeaux bu ragalee ci Balla Gaye dara du ko daan. Gris Bordeaux bu issee ci Balla Gaye 2 lu toll nii du daan Balla Gaye numéro 2.
Faaw mu jege.
Faaw mu ñeme Balla Gaye 2, jël ay risque, jël ay engagement, du arrièreal Balla Gaye numéro 2, dox ci kaw Balla Gaye 2, serré ko pour mën ko toucher.
Ci wàllu xeex, ñoom ñaar gis nañ ni kii buy xeex day avancé. Gris Bordeaux gis nañ ko léeg-léeg buy xeex sax dina anière. Boo xoolee digganteem ak Mandione, anière xeex na di anière ba touché Baye Mandione.
Balla Gaye
Est-ce que xeex ba ñoom ñaar?
Gris Bordeaux bu arrière day ñàkk combat bi.
Ci combat bi.
Waaw. Waaw, Gris Bordeaux bis bu arrière lay Balla Gaye ñàkk combat am.
Ci combat bi.
Ci combat bi ñu jëm.
Mais loolu foo ko teg fa?
Fi ma ko teg ci wàllu sañ-sañ bu mu war a bëri ak Balla Gaye numéro 2. Bis bu Balla Gaye gëddee Gris Bordeaux, Gris Bordeaux arrière, Balla Gaye dina dugg ci ay avantage am. Gris Bordeaux saa yu ko Balla Gaye gëddee, Gris Bordeaux serré Balla Gaye ci digg bi, gëdd ko moom it dajeek moom, dina am mille chance li mu doon ut pour mu réussir.
Moom Gris Bordeaux.
Moom Gris Bordeaux.
Léegi Balla Gaye moom bu ko Gris Bordeaux attaqué, moom nan la war a réagir?
Balla Gaye 2 bu ko Gris Bordeaux attaqué dafa war a def, dafa war a bëri latéral. Balla Gaye 2 warta nangu Gris Bordeaux di bëri moom ci diggam. Balla Gaye 2 dafa war a presser Gris Bordeaux, waru koo may sax une minute. Balla Gaye 2 bu arbitre génnee ci digg.
Salaamaaleykum téléspectateurs yi, ñu ñëwaat fii tey di leen présenter ay produits yu bees yi ñëw. Comme ñu ngi jëm ci tàngaay bi, ñu fi ñëwaat tey di leen présenter suñu clim yi. Am nañ marque yëpp, am na fi, am nañ marque Samsung, am na Aztec, Beko, am na Green, am na yooyu yëpp, am na Sostar. Marque boo leen bëgg daal ci wàllum clim, boo leen fi ñëwee di ngeen ko fekk. Am nañ modèle yi, am nañ modèle bi aussi pour grande surface bu ñu ñëwee. Am nañ clim portable bi aussi. Loo leen bëgg daal, boo leen fi ñëwee incha Allah di ngeen ko fekk. Bu leen neexee aussi mën ngeen woote ci numéro bi, ñu livré leen ko. Numéro bi mu ngi daw ci suuf.
Diggante mag Gris Bordeaux dafa war a jël ay engagement am. Serré Gris Bordeaux, dox ci kawam, da ngay xeex, bëre wala nga génn làmb ji.
Maanaam su ma la déggee mooy ñoom ñaar dañu war a runkum daj.
Déggoo li ma la xanaa?
Kii warta anière, kii warta.
Déggoo li ma la wax? Gris Bordeaux bis bu arrière lee Balla Gaye numéro 2, Balla Gaye dina ko yéeg.
Kenn ku ci nekk anière waru la.
Waru la ci combat bii.
Léegi buñ dajee, kan la gën a doon arrangement?
Gris Bordeaux daje bi muy daje ak Balla Gaye 2, Balla Gaye warta àgg ci ngembam. Gris Bordeaux saa yi ñu defee ak Balla Gaye runkum daje, Gris Bordeaux foofu la avantage am nekk. Gris Bordeaux saa yi daje ak Balla Gaye numéro 2, fa lay avantage am nekk, fa la xeexam di ci jéekoo, fa la bërëm di ci jéekoo. Ndax Gris Bordeaux pour mu am accès ci kaw Balla Gaye numéro 2, il faut mu débuter ko xeex, mais xeex ba xeex bu sax lay doon. Du xeex xeex boo xam ne da koy ànd ak arrière, non. Gris Bordeaux képp ku lay xeex loog Balla Gaye 2 di la arrière loo, mu ngi yàq sa làmb. Gris Bordeaux boo bëggee daan Balla Gaye numéro 2, da ngay suusay tànk ci diggante tànkam. Gëdd ko, xeex ak moom xeex bu tar, jéem ko touché ci crochet droite pour song ma nga defoon te yëgoo ko woon, song moom mën a réussir.
Mais Balla nan la mën a def ba mucc ci
Gris Bordeaux? Balla Gaye 2 du nangu tànkam, Gris Bordeaux du jël tànkam di ko teg ci diggante ñaari tànkam. Balla Gaye 2 chaque jour tànk bi muy jiital na ëmb tànk Gris Bordeaux. Bu ko defee, bu gëddee Gris Bordeaux, Gris Bordeaux dina déclencher crochet droite, te boobaa Balla Gaye dina am mille chance pour agsi ci ngemb Gris Bordeaux. Te Balla Gaye 2 bu àggee ci ngemb Gris Bordeaux, combat bi làmb ji day jeex. Moo tax Gris Bordeaux warta nangu Balla Gaye 2 di àgg ci combat am, di àgg ci ngembam. Ndax Balla Gaye 2 bu àggee ci ngemb Gris Bordeaux, ak li mu gis Balla Gaye liggéey ko ci bara, li mu gis Balla Gaye liggéey ko ci épaule, li mu gis Balla Gaye liggéey ko ci vivacité, am na mille chance pour jeexal làmb ji foofu. Ndax Balla Gaye 2 bu loxo gauche am jàppee, ci la droite bi di xeex. Te bu droite bi xeexee, am na mille chance pour manœuvrer Gris Bordeaux. Gris Bordeaux su ma ko indi woon, dinaa ne ko sa tànk droite bi xaajale Balla Gaye 2 te bu ko arrièreal. Bu arbitre bi ne prip, nga gëdd ko. Bu ko gëddee, bu Balla Gaye fayoo, nga dóor ko crochet droite bu dal. Boo ko dóoree crochet droite bu dal, Balla Gaye dina indi crochet laaw, nga jële moom, mën ko paqueté, mën koo tënk, mën koo xalab. Muy combat boo xam ne nii combat bu am solo la, Alaaji Bamba Thiam, di diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Te gis nga làmb day toll foo xam ne nii, Alaaji Bamba Thiam, làmb dañ koy war a waxtaanee ci beneen étape. Gris Bordeaux dafa am lu am ci diggante ak Balla Gaye numéro 2. Te Gris Bordeaux, man Fadam sant ma ko mu bëri combat bu diire. Erreur la ci moom ci combat bi. Erreur la ci moom bu baax a baax a baax a baax. Gris Bordeaux, ku ne la bëri ak Balla Gaye de combat bu diire, mu ngi lay dugal ci tuuxi doona yoo xam ne nii arrangé wu la.
Mais lan moo tax loolu jigu ko?
Non, jigu ko.
Waaw, lu tax?
Jigu ko. Li tax Gris Bordeaux combat bu loolu jigu ko mooy Gris Bordeaux bu ñu war a gis ci diggante ak Balla Gaye numéro 2, Gris Bordeaux bu war a déterminé wu la. Bëri nga ak Balla Gaye 2, daan na la ci par avertissement. Gris Bordeaux bu war a déterminé la ñu war a gis. Gris Bordeaux bu war a suul ay tànkam. Gris Bordeaux bu war a feeñal xeexam. Ndax Gris Bordeaux, soo gisee combat bi passé, lu tax xeexam feeñut, daa suuraale li Balla Gaye di def ci kawam, bëre ba la suuraale. Te Balla Gaye dafa yekk foofu bëre ba ñëw imposer Gris Bordeaux xeex bi. Te bi mu xeexee Gris Bordeaux, daf ko tuuti ci xeex bi. Te Gris Bordeaux warta nangu Balla Gaye di ko duma ci xeex.
Pourtant ñëpp xeex bi.
Gris Bordeaux lañ ko bàkkee. Kon Bamba Thiam, Gris Bordeaux moo war a jël ay engagement am, ne Balla Gaye 2 doo xeex ak man, doo bëre ak man. Te Balla Gaye 2, pour Gris Bordeaux mën a réussir ci diggante ak Balla Gaye 2, il faut mu débuter xeex bu sax, suul til tànk droitam bi, teg ko ci diggante ñaari tànk Balla Gaye 2. Bu ko gëddee, Balla Gaye dina raisonné. Te Balla Gaye raisonné, en général Balla Gaye 2 buy ñëw, boo ko coos, boo ko tooñee day fayu. Te buy tey dina mën na koo dóor ko bu dal, mën naa juyal ak moom. Te bul fàtte ne Gris Bordeaux songkat la. Waaye ka muy song ji, Balla Gaye numéro 2 la tudd. Balla Gaye numéro 2 nag, combat bi warta xaar Gris Bordeaux dox ci kawam. Dama dégg Balla Gaye 2 ne may na Gris Bordeaux 2 minutes. Man Fadam, su may doon Balla Gaye 2, du Balla Gaye du xaar 2 minutes.
2 minutes yàgg na ci.
Daf ca yàgg. Balla Gaye 2 warta may sax Gris Bordeaux 30 secondes. Bu arbitre sifflé, Balla Gaye 2 dafa war a dagg jéngi yi, seere Gris Bordeaux, dox ci kawam, xeex ak moom xeex bu sax, dal ci kawam, xañ ko làmb ji, ne ko da ngay bëri ak man wala nga xeex ak man wala nga jóge ci làmb ji. Balla Gaye 2 bu sàgganee ba Gris Bordeaux dugg ci biir surface am, am na 1500 pour Gris Bordeaux li mu bëgg mu réussir. Gris Bordeaux ni mu communiqué ci combat bi du ko bëree.
Du ko bëree.
Balla Gaye ni mu communiqué ci làmb ji du ko bëree. Waaw.
Mais dafa bëri ñoo xamante ni dañoo jàpp ni fi mu ne nii booy xool 60 % yi dañu ko jox Gris Bordeaux. Est-ce que loolu tamit Gris bu ko indee baax na ci moom?
Bamba Thiam, Gris Bordeaux ni mu communiqué ak Balla Gaye 2 du ko indi làmb ja. Nii mu communiqué ak Balla Gaye 2 du ko indi làmb ja. Balla Gaye 2 nii mu communiqué ak Gris Bordeaux du ko indi làmb ja. Te Balla Gaye 2 gis naa ko mu def benn geste ci signature ba, mooy dafa xaw a yéeg. Gris Bordeaux kenn du bëre ak moom di mer. Te Gris Bordeaux ci plan awam mooy mu merloo Balla Gaye 2 ci signature ba, pour Balla Gaye 2 mën a ñëkk ci làmb ji. Loolu dina réussir loo Gris Bordeaux li mu bëgg a def. Kon Balla Gaye 2, bu fekkee da ngaa bëgg a daan Gris Bordeaux, da ngay bëre comme na nga bëre woon ak Modou Lo, nekk à l'aise, ñu lay xëpp galañ nga yëkkati say loxo, ñu saaga la nga yëkkati say loxo, ñu xëpp la dara nga reetaan. Gris Bordeaux kuy bëre moom da ngay nekk à l'aise, ndax li nga bëgg a def ku nekk à l'aise ko bëgg a def. Arbitre soufflé, nga gëdd Gris Bordeaux, dox ci kawam, doo xaar 2 minutes, doo xaar une minute, serré Gris Bordeaux, dox ci kawam pour mën ko am, pour mën ko utiliser li nga bëgg a def. Ndax Balla Gaye dafa am benn bëreet boo xam ne pour mu réussir day gëdd Gris Bordeaux, mais bu koy gëdd du ko gëdd ci côté droite ba, côté gauche ba la koy gëdd. Ndax bu ko gëddee côté gauche ba, loxo gauche ba lay jiital. Te bu ko gëddee Gris Bordeaux bu fayoo rek, Balla Gaye bu xoolee droite Gris Bordeaux, bu droite Gris Bordeaux jógee rek, Balla Gaye am na mille chance pour àgg ci ngemb ga. Kon Gris Bordeaux bu mu nangu Balla Gaye ëmb ko, waaye Balla Gaye de bu mu nangu Gris Bordeaux tamit teg tànkam ci diggante tànkam.
Mais Gris Bordeaux bu ko Balla attaqué, parce que yaa ngi wax léegi ni war 2 minutes bu mu ko xaar, mais bu ko Balla Gaye attaqué moom, nan la mën a def ba mucc ci attaqué boobu nga xamante ne moom la ko Balla Gaye?
Waaw, xam nga tey jii comme loolu njëkkalante la ñoom ñaar. Moo tax nee naa Njëkk jël la.
Njëkk jël.
Balla Gaye 2 lii daan Gris Bordeaux ak Gris Bordeaux lii daan Balla Gaye daal, ñun njëkkalante la ñoom ñaar. Te sañ-sañ mooy tax nit jot ci.
Kon combat bi combat piège.
Combat sañ-sañ la.
Combat sañ-sañ Bamba Thiam bu am solo. Combat sañ-sañ bu am solo. Li may conseillé Gris Bordeaux te di ko ko wax en tant que grand frère, bu bëggee daan Balla Gaye numéro 2. Gris Bordeaux, boo bëggee daan Balla Gaye numéro 2, ay engagement mooy tax nga daan ko. Engagement yi ngay daanee Gris Balla Gaye 2 mooy nga sañaxal Balla Gaye numéro 2, gëdd ko. Balla Gaye bu ko arrière benn pas, buy dox du ñëw, da ngay daje ak moom. Mu loolooy waral nga am mille chance pour engagement yooyu. Mooy tax sa côté droite boobu nga yaakaar ak song moomu nga préparé pour mën a réussir. Balla Gaye 2, boo bëggee daan Gris Bordeaux, 2 minutes yi nga maye dafa bari. Une minute sax xaaj ba ngay bu arbitre sifflé, seereel Gris Bordeaux, bu ko bàyyi mu xalaat, doxal ci kawam te bu ko may dara. Bu arbitre ne prip, fexeel ne balaa ngaa xeex nag yow tamit Balla Gaye 2, sa loxo na àgg ci ngemb Gris Bordeaux. Balaa ngaa bëre sa ngemb, sa loxo na àgg ci ngemb Gris Bordeaux, ndax njoowaan ci garab lañ koy takk. Te Balla Gaye 2 bu àggee ci ngemb Gris Bordeaux, gauche bu jàppee droite ba dina mën a xeex, dina mën a bëre.
Mais Balla saa buy songu day mépp doog a ñëw.
Looloo waral loolu. Moo tax en général Balla Gaye amoon na mille chance pour àgg ci kaw Gris Bordeaux. Waaye Gris Bordeaux tamit boo xoolee bi ko Balla Gaye gëddee, àgg song na ba dal ci kaw tànk Balla Gaye de taxamutoon ne àgg na song mu àgg na fa. Kon tey jii te loolu war na ko réussir. Mais pour mu réussir ko, ñeme rek kay tax mu àgg fa. Ñeme xool Balla Gaye 2, waa xeex di ko xool, bëri moom di ko xool. Alaaji Bamba Thiam, tey jii loolu lañu fi indi woon. Looloo ci xalaat loo wax rek ñu daal di tëj yaatal ba beneen yoon la ca pour soletul.
Ndax Làmb la joo xamante ni mën nañ cee séntu lu nekk.
Waaw. Mën nañ cee séntu lu nekk nag. Li may conseillé Balla Gaye numéro 2 di ko conseillé Gris Bordeaux. Gris Bordeaux, Fass dañ laa yaakaar. Nga nekk ndaanaan ci làmb te mosoo yàq làmb. Xale yi nekk sa ginnaaw Fass bari nañu. Nga njaboote ay ndaw. Fass gépp génn topp sa ginnaaw. Am lu ñu bëgg ci sa gannaaw. Démb ni Fass génnee, génn nañ ko génne ci làmb. Kon Gris Bordeaux, li la war ak waa Fass bari na. Combat bii combat boo war a gañe la. Combat boo war a yóbbaale Fass la. Waaye Balla Gaye numéro 2, da nga am foo jëm ci làmb. Da ngaa jël ñaari avance. Te ñaari avance yooyu, li tax nga mën ko poursuivre mooy nga daan Gris Bordeaux. Te li tax ngay daan Gris Bordeaux, sañ-sañ la, te daan nañ ko gis ci yow. Te mosoo ñëw ci làmb ñu ne acam. Kon Balla Gaye numéro 2, sa diggante Gris Bordeaux, dama lay conseiller booy ñëw stade na nga gàddu ay siège indi ko. Làmb joo war a dal. Wàññil tuus mi, wàññi déplacement yi, seexawal ci say gàllaaj, taxaw ci say kalkin, toog liir Gris Bordeaux, toog ci sa biir ci mikaay ne dell bañ na Balla Gaye mii dafa ragal. Balla Gaye moomu bu duggee ci biir géew bi, la lay may ndam sa diggante Gris Bordeaux du ci tuus, du ci bàkku, du ci dara, ca biir géew ba la. Te sañ-sañ lay doon. Alaaji Bamba Thiam, loolu laa amoon li may wax. Maa ngi nuyu réew mépp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Bu fekkee wax naa fi loo xam ne lu dëng la, billaay matuma. Bu fekkee wax naa la fi lu dëng, billaay matuma. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal sutura, di leen ñaanal wér, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci lal hôpital, yàlla na la Yàlla yëkkati. Képp ko lu waay manqué, yàlla na la ko Yàlla jox. Moodu moodu suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew te amuñu këyit, yàlla na leen ko Yàlla defal bu fekkee mu gën ci ñoom. Maa ngi nuyu nag sama benn kilifa gu baax gu ñaan moo gét. Maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm. Doomu yaay Pape Souley Bàccili. Waaw, namm nañ ko ci làmb. Moo réew maa ngi lay laaj. Deuxième journée bi gars yi ngi koy xaar. Moo réew maa ngi lay xaar di xaar deuxième journée bi. Doomu yaay Pape Souley Bàccili. Maa ngi nuyu réew mépp di ñaanal ñëpp.
Da lay béggee.
Wala Fara Mbay, maa ngi koy nuyu bu baax. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax Fara Mbay.
Doom la ci Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Istanbul. Nga xamante ni moom it lu Fadam dugal da koy vues.
Wallaay ndeysaan.
Istanbul ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa ngi nuyu nag artiste bu mag bu ñaan Papa Diouf.
Pape Diouf.
Waaw, Pape Diouf chanteur, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Ndax wax dëgg Yàlla woo na ma téléphone na ma Fadam, man daal bu làmb tollee fii yow laay xaar. Waaye nag fi ngeen may xaar, Yàlla na ma fa Yàlla di ma fa yóbbu. Ndax damaa yaakaar ne matuma. Sama julli sax Bamba Thiam matul. Sama jaamu Yàlla matul. Kon su ma waxee mu am rek Yàlla la. Su ma waxee mu am rek Yàlla la. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jaajëfal ñëpp nag ñi nga xamante ni ñu ngi doon suivre muy lu am solo. Wax nañu ci combat bi, wax nañu avantage yi nga xamante ni moo war Gris Bordeaux, waaye wax na avantage yi nga xamante ni it moo war Balla Gaye. Di ñaan jàmm njëkk ci, di ñaan jàmm mujj ci it ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen émission. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm, Yàlla jàmm yàgg.